مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
وجل مقدار ما
Wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Samay mbokk journaliste yi nga xam ni ñi ngi jàkkaarloog man, nga xam ni saa su nekk ñoom laa doon toog di jàkkaarloog ñoom, di ñëw ci fii nga xam ni dañ doon teertu suñu gan yi nga xam ni mooy suñu gan yi nga xam ni monsieur le maire Badara Diop wax na ko. À 74 lañ commencé wala 73, mu nekk sama at juddu muy 74. Boobu ba léegi ci jamonoy Cheikh Ibrahim Niass la. Tey Yàlla may ma may dundu tama nekk ki nga xam ne moom mujj ci doomu Cheikh Ibrahim yi, ndax 74 la. Tey su Yàlla defee ma ñëw nii tamit di leen di teertu, damay xam ni kon maa ngi ci tànk Mawlana Cheikh Ibrahim, ndax Baye dafa am loo xam ne daf ko waxoon. Dafa mus a tëdd, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam feeñu ko ñaari yoon, na ko: "Yow Cheikh Ibrahima Niass, dama bëgg Koosi gii nga delluwaat fa." Ba mu géntee loolu, mu jóg dem Koosi. Ba mu demee Koosi di ko defar, dafa dem kër baayam defar ko, dëkk fa. Gaa yi na ko: "Sëñ bi, yow de sa kër gi lu tax defaroo ko muy Bustaanil Aarifina?" Bàyyi na: "Man sama kër baay laay defar, waaye mun naa am samay doom ëllëg dinañ ma defaral sama kër." Ma gis ne loolu Yàlla may na ma tey, man mii di caatam, maa jël engagement boobu pour defar kër ga. Kon damay wax ne alhamdulillah ci mbébétam boobu. Tey nag ñu ngi ñëw fii nga xam ni mooy ci biir port de Kaolack, fekk fi monsieur le maire mi nga xam ni tey moom mooy maire Kaolack. Damay wax ne nit ñi danañuy gis ci écran ñuy wax di sànnante ay xeer, waaye buñ yaakaar ne tamit ñun dañoo nekk ay nit yoo xam ne yu sauvage lañ. Déedéet, ñun politique dañ ciy dem ak xel, waaye duñ ci dem ak noonu. Te jamono ji ñu toll ci Sénégal, war nañoo defar jikko yi, xool jikko yi nan lay rafetee, ndax wax yi ñaaw na te Sénégal jëmatul fenn. Ku ñu xamoon xam nga ñu ci valeur, ci wax ju rafet. Ci Sénégal teraanga la, waaye teraanga jooju jeex na. Tey monsieur le maire, c'est mon frère. À part lu mënti doon, sama frère la, sama nawle la. Musuñu dégg wax ju ñaaw du am. Mun nañoo bañ a bokk ay xalaat, ndax Kaolack lañ dëkk ñun ñaar. Tey su defee lu baax, mun naa koo tàccu. Su ma gisee loo xam ne doyuma, mun naa taxaw na ko: "Monsieur le maire Serigne Mboup, li nga def ànduma ci", wala xuloo ceeg moom. Su paree tamit du tere ñooy bokk, ndax ñoo bokk diine ji, ñoo bokk lépp, te du tere dañu nañ ànd. Man loolu laa gëm ci sama politique. Muy kum mënti doon, muy Barthélémy Dias, muy Sonko, muy kum mënti doon, kenn tënkuma. Man sénégalais laa, kenn tënkuma. Damaa am sama liberté, am nekk doomu sénégalais boo xam ne lu ma bëgg a gis, xool ko, def ko, dama koy def. Kon maa ngi lay wax, monsieur le maire, ñu ngi lay gërëm ci jëf ji nga xam ni Gandiol Baye Niass, heure bu ñuy ñëw, yow ak chambre de commerce ak mairie de Kaolack ngeen jóg taxawuñu taxawaay bu rafet bi. Munuñ lu dul gërëm la, ndax yaa ko wax léegi: man laa yashkuru naasa laa yashkurullah. Ku dul gërëm nit doo gërëm Yàlla. Kon nag dañ lay gërëm ci jëf ji. Waaye ci loolu yépp tamit, président Cissé Niang mii nga xam ne mooy Serigne Aliou Niang, nekk suñu jarbaat, ñu ngi lay gërëm ci sa taxawaay, parce que nag nañ waxante dëgg, Ansaaru Diin bañ commencé ba léegi mosuñoo gis organisation bu mel nii. Xawma lan de, mais gàmm yi commencé woon gannaaw Mawlana Cheikh Ibrahim Niass ba léegi, bii ma gis tey ci gàmm gi mooy gàmm gu gën ci gàmm yi ci organisation. Vraiment maa ngi wax ne Ansaaru Diin bi nañ ko jàppale ci commencement bii mu commencé, ndax suñ ko jàppalee, yaakaar naa ni dana jëm kanam.
Ci lëkkaloo gëm lëkkaloo ak maire de Kaolack, wax dëgg Yàlla, gis nañ ne rafet na ren lool. Su rafetutoon, man xam nañ ma, du ma may kenn dara, damay yëkkatiwaat sànni. Ku ma xam-xam ne révolutionnaire la, du ma jeter kenn fleur, parce que li ma doy rek laay wax ak li ma gis rek laay. Kon président, ñu ngi lay gërëm, ñu ngi lay sant, di la wax ne la sa nijaay toujours lu mu wax, maa ngi ci sa gannaaw di la jàppale. Maa ngi gërëm Gandiol Baye Niass, ndax métti woon na ba may dem ci île bi, wéet naa fa, waaye lépp lu may def rek defuma ko lu dul bëgg sama baay Mawlana Cheikh Ibrahim, bëgg ay liggéeyam gën a taaru ci kaw. Ba ma fay dem, maa ngi di ànd ak monsieur le maire mii nga xam ni du tey rek lañ ànd. Ba muy nekk président communauté rurale laa commencé ànd ak moom ak Mamar Sarr. Mu nekk ndaw boo xam ne yàgg ak man ba Yàlla may ko mu nekk maire, nekkaat ko, nekkaat ko, nekkaat ko, te Yàlla na ko Yàlla may mu nekkaat ci leneen ak leneen. Waaye jàmbaar la ci ndaw goo xam ni la nam nekkee ci île de Saloum, chaque jour mu ngi xool liñ mën a développer ci Saloum, ci île de Saloum boobu mu koy def. Waaye maa ngi wax ne mboolem taalibe Baay yi nga xam ne ñun ñoo jógee île de Saloum muy Gandiol Baye Niass, nañ gën a jàppante te bëggante. Seedeel na ma léegi lépp loo xam ne maa ngi koy def ci taalibe, billaahi wallahi tallahi, aw ma ci dara. Man maay jëriñ taalibe, waaye taalibe du ma jëriñ, parce que dama koy wax toujours sama làmmiñ ci kaw. Ku mën a taxaw ne laaj naa la loo xam ne lu may sollicité la, wala taalibe boo xam ne dem naa laaj la addee, ñëwal nga defiyee ma. Lépp lu may am, maa ngi ko am ci sama barke baay ak sama góorgóorlu ak sama jàmbaarte ak sama liggéey, parce que ndaw laa boo xam ne dafa am xel, xam àddina nu muy taxawee, xam ne àddina yàggul, waaye da ngay préparer sa bopp pour ëllëg nga dem, nga mën a dem pour barkeel sa njaboot, pour dundal leen. Damay wax ne sëriñ taxulaa ñàkk a liggéey. Sëriñ lan la? Maqaama goo xam ni la Yàlla moo ko maye, daraja la rek, ndax wa laqad karramnaa bani aadama, loolu la Yàlla wax. Doomu aadama buñ teral la rek. Kon doomu aadama nu mu amee xaalis, amee ko alal, keneen ko nu mu ñàkkee, nit ñi di la topp. Waaye ci topp googu, bul topp mukk ba yaakaar ne waroo liggéey pour ëllëg nga xam ne da ngaa war a dundal sa njaboot, war a mën a toog ci toog bu baax boo xam ne toogaay bu baax la. Li ma mën a wax rek mooy kontaan nañ, sawar nañ. Monsieur le maire, dama lay wax na la Kaolack gii ñun ñoo ko bokk, kenn moomu ko. Kaolack moom toujours dafay reste nekk Kaolack. MC Niass daf fi jógee, monsieur Serigne Mboup maire daf fi jógee, Serigne Ali daf fi jógee, waaye Yàlla na yéex te fekk ñu am liggéey boo xam ne liggéey bu rafet la. Heure boo ma ooyee ci liggéeyu Kaolack, ma mun cee dugal ci sama loxo. Soxlawuma ci benn salaire, soxlawuma ci ku ma ci gërëm, dama koy def ndax Kaolack laa bëgg, Kaolack laa am, ndax sama baay moo doon signé al Kaolack muy Mawlana Cheikh Ibrahim. Looloo tax ma gëm Kaolack. Kon dama lay wax na la nit ñiy wax di jaxase di boole, nañ leen bàyyi ñuy wax, waaye terewul ñun li ñuy dund ñu ngi koy dund te mu nekk ci ay dëgg. Te li ma lay wax nii dëgg laa ko fii. Sànq ñu ngi waxtaan, ma ne la kër maam Cheikh Ahmadou Bamba nga bokk, waaye dama lay wax ne man mii di doomu Baay Ñas, di caatu Baay Ñas, maam Cheikh Ahmadou Bamba laa njëkk a xam ci Mawlana Cheikh Ibrahim. Ndax ku xam Fat Diop Maxa xam ne doomu ma sekk jul ma yaay. Kon man dama bokk ci kër Cheikh Ahmadou Bamba. Moo tax ma ne la xam naa ko laata may ñëw ci Kaolack, moom laa xamoon muy Cheikh Ahmadou Bamba. Kon tey ñu ngi nii tamit bokkaat fii nga xam ne tey mooy kër sëñ Bachirou Mbacke mi nga xam ne tey mooy suñu baay ñun waa Kaolack nga xam ne ñooy waa kër Cheikh Ibrahim. Ndax tey angal l'islam gii, Cheikh Ibrahim su julli woon tàkkusaan day taseeg sëñ Bachirou Mbacke, ndax sëñ Bachirou Mbacke moom tamit shaar la woon, ku mënoon a bind la, bokk na ci xasida Serigne Touba yu bëri mbaax, bokk na ci yoo xam ne moom moo ko defaraat, moom sëñ Bachirou Mbacke moomu. Kon damay wax ne ñoom ñaar seen tase boobu bañ tuddee angal l'islam googu, kon loolu dafa war a gën a rafet, ndax ñun ak Touba benn lañ, amul leneen lu ñuy taqale, te mbëggeel googu tamit dafa yàgg lool. Kon amul lu xaj suñu diggante lu dul jàmm rek moo ci xaj, te jàmm jooju rek la ñuy ñaan Yàlla. Kon monsieur le maire, gërëm nañ la ci jëf ju rafet ji, maa ngi lay encouragé bu baax a baax.
Waaye nag bu leen gis ni dama ko ragal gannaawam, suba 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 su ñëwoon ci géej gi def fa loo xam ne warut, damay taxaw rek na ko grand frère lii ak nangam nangam, sànni ko xeer, su ma paree joxaat ko loxo, ñu àndaat, ndax àddina soxlawul noonu, àddina defarante la soxla. Ñu ngi leen di gërëm, ñu ngi leen di sant encore une fois, di sant tamit journalistes yi nga xam ne ñu ngi taxaw ci seen coono massa. Da ngeen di ut information, waaye nag jàmbaar ngeen, ndax lépp luñ bëgg a wax ak lépp luñ bëgg a def, yéen a koy wane ci àddina bi, yéen a koy wane. Su taaroo rek yéen la. Yàlla Yàlla fay leen nag jëf ju baax jooju. Maa ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm président Baye Senghor bi nga xam ne mooy président Gandiol Baye Niass mi nga xam ne tey am na loo xam ne dugal nañ ko ci biir kër Cheikh Ibrahim Niass bi, ndax keroog ba ñuy réunion ànd Foundiougne, ànd ak président Ansaarud-Din, dugal nañ 47 millions yoo xam ne ci un an dugal nañ ko ci, te boobu nekkuma fi, waaye maa ngi coordonné ak ñoom, muy Mamar Sarr, muy Badara Diop. Wax dëgg Yàlla bañ def ko fan lii tamit nga xam ni président seede nga ko ci ñoom, nga ne la nga leen waxoon lépp def nañ ko. Loolu sedd na sama xol. Man tey su ma tëddoon dee sax damay sant Yàlla, xam ne am naa lu ma def ci Mawlana Cheikh Ibrahim. Jërëjën jëf encore, ba déwéna ci incha Allah. Yàlla nañ gàmm gàmmu jàmm. Salaamaaleykum wa rahmatulah.
مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
وجل مقدار ما وليت من رتب، وعز إدراك ما أوليت من نعم.